Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Te wax bu jotee rek, ku nekk day wax, ndax du lépp la ñu war a teg sur la place publique. Mais moment yi wax dafa jot, ndax xeex dafa jot, deewoo dafa jot, dëggante dafa jot. Maa ngi live, am ñu ma woo, am ñu ma koj, am ñu ma dab, ñëppay wax ak man. Ba am ay commission yu ñu monté, ñoo xam ñoo war a xeex contre ma maax samay combattant, te ñu xam lañ jël. Ñu ñëw ci illusion yi ba noppi. Dëkk jullit, ñu ne Sénégal 95% de musulmans, faux. Temps yëpp ñu ngi werante, oustaz yi ngi werante, Omar Sall ngi werante, ñëpp a ngi werante. Pourtant Israël ak Palestine ñu ngi xeex. Sëñ Mountakha jël fi 200 millions de francs yónnee ko Turquie, jëlaat fi 100 millions yónnee ko Maroc. Waxtu boobu Israël nekk ñu di rey ay jullit. Est-ce que wax nañ islam laay ñëw tey pour lan Sénégal mënul wax benn sëriñ du leen wax ci xeexu Israël? Xam lan moo tax Israël mu ngi xeex, seen courant yokku, dund bi cher lool Sénégal, ndax ay société israélienne ñoo gérer économie Sénégal. Courant bi Israël moo ko gérer. Moo tax keroog ma ne waa Sénégal yokku leen ndox bi, seen compteur yi. Kan moo ñëw dàq fa doomu Sénégal, dugal fa doomu israélien? Yéen ñëpp yaa ngi ci xool. Sëñ Mountakha na wax Palestine, wax lañ ci Palestine, gaaw leen, gaaw leen. Fii mooy xeex bi islam loolu la ñu imposé nii. Pourtant yónni na Turquie xaalis, fee ñu ngi rey ay jullit. Te yéen xale yi, la jeunesse, Israël Palestine bii di xeex pour wan la ne islam baa ko fa teg, du xeexu jullit ak juif. 1917 bii passé, 1917 bii passé, ci biir première guerre mondiale, ci le coup d'état am Arabie Saoudite. Israélo palestino, je défie quiconque qui habite là-bas sur ces terres. Ñoom ñaar ñi fay xeex ñëpp kenn dëkku fa. Nit ñi ñuul ñi fa dëkkoon dañ leen jël yóbbu leen Éthiopie. Kañ lañ leen delloo si? 2016 lañ leen commencé delloo si Israël. Non, ay nit ku ñuul ñoo fa dëkkoon. Ñun kub ñu jëlee leen fa. Ñan ñoo leen fa jëlee? Les premiers colons. Qui sont les premiers colons? Les Arabes ñoo fa jëlee nit ku ñuul ñi, yóbbu leen ba Éthiopie, déposé leen fa. Arabes yi ñëw toog fa, moom ko. Guerre mondiale am, ñu njëkk dóor, toroxal église, toroxal juif. Tey ñun la ñu war a toroxal. Moo tax tey ñu jëlaat juif après première guerre mondiale. Franc-maçon yi ñoo fa ubbi état. Franc-maçon yooyu fa ubbi état tey ñooy doxal Sénégal. C'est des sionistes. Man duma nekk fii naan leen kii moo laal diw, kii laalul diw, kii moo laal diw, kii laal diw. Ñëppay laalante, ñëppay laalante. Sëriñ, yonent, waliw, xutbu zaman, imam, délinquant, caga, ñëppay kattante, tout le monde. Ku dul Jésus Christ ñëpp xëy na wax jee dul nekk, mais ku dul Jésus Christ ci kattante ngay judd, ci kattante ngay am doom, ci plaisir. Du bassesse de, ndax jaamu Yàlla la, du bassesse. Sëriñ bi day naan ndox ak sëriñ bi day naan ndox ak bu doon sëñ bi day naan ndox, sëñ bi du mu nekk Gabon di fa am ay doom. Bu doon sëñ bi day naan ndox, du mu nekk Gànnaar am fa ay doom. Wax day yenu maanaa, logique ci bopp. Li ngeen di werante naan lii kii ci bidaa la, kii nekkul ci bidaa, wax leen ci Israël ak Palestine. Pour lan suñuy xalif généraux nanguñu ci wax? Pour lan Sénégal yéen kenn nangu ci wax? Te seen courant di yokku, Israël di jëlee xaalis Sénégal di rey ay jullit, yéen jullit yi sañu leen ci wax ba pare ngeen ne dëkk jullit la. Ousmane Sonko, samay wax du neex dara tey, fan yi sax samay wax du neex, ndax dëgg daf ma sonal fu mu toll nii. Dëgg daf ma sonal, ndax politiciens ñu bëri dañ ma yaakaaroon xarit, te du ma xaritu kenn. Sama cat yëpp loolu la. Bu ma nekkee ci combat moom, da ngay foog ne jaam laa, fekk du ma jaam, du ma xaritu kenn, ndax république moo ma ñor. Sonko commencé na dem Ardo, mais on s'en fout de son ardo, ndax peuple bi Sénégal moo gën a dem ardo. Sénégal moo commencé dem ardo. Sonko newoon na leen dëkk bi day metti. Non moment, vous allez encore souffrir, mais moom tam commencé na ñam, commencé na dem ardo, ndax mu ngi grève de la faim. Li médecin yi di wax ak yooyu nag, naka ñeneen ñi traduire pas man aw ma temps boobu, ndax ci combat laa nekk. Dañu xeex génne ko fi, moo gën naan dafa sonn nag, sonn nag, defal yëpp. Comme Sonko ci combat ultime la nekk, ku bëgg a xam ci combat ultime la nekk. Démb Ngagne Demba Touré def na interview bu gudd, du ma nekk di développer waxu jàmbur di attardé sam bopp, j'ai pas ce temps. Def na interview bu gudd, dem leen Seneweb, tàppe leen Ngagne Demba Touré Seneweb ngir Yàlla, ngeen toog déglu temps jël interview bu Ngagne Demba Touré, ndax sama benn wax bu ma mos a wax rek Ngagne Demba Touré tëb na ko. Moo tax alhamdulilah rabbil alamin. DGE ne du leen jox, maa xam nga ne DGE day fen, dañuy nappe. DGE day fen de, dañuy nappe. Communication bi ñu leen def naan kenn du leen jox fichier Sonko, dañuy fen, dañuy nappe. 80% des juges nekkatuñu ci illusion yi Macky Sall nekk. Jàpp Sonko, kenn du ko jox li, kenn du ko jox li. Macky Sall ne tekk, ñëpp tiit. Ah, bu ñu xeexee Macky jël réew mi, Macky du jëlati dara, ndax Macky soxlaatul dara Sénégal. Xam na ne ay doomaraam rek a ko wër. Ñi ko doon wax troisième mandat yëpp ay doomaraam la leen Macky Sall jàppee tey. Du waxtaanu weewu béy, waxtaanu famille. Macky Sall si boppam day toog ne ay doomaraam rek a ma wër ndekete, parce que ay doomaraam rek a ko wëroon. Léegi doomaraam yooyu wër Macky Sall nag la am doomaraam yoo xam ne ci état la ñu bokk te kenn du sacrifier seen intérêt. Dama ci waxante kilifa mu may wax bay jooy, koo xam ne xool du politicien du dara, mais moom ay intérêt am jaral na ko ma may dugg hôpital principal ren di Sonko jël responsabilité yi mu jeex, ndax bañ ay intérêt am dem. Si laa ko ne mais yéen vous vivez dans des illusions. Mu ne ma man faralu ma Macky, samay intérêt yooyu. Ma ne ko say intérêt faaletuñu affaire intérêt. Li nga fi am yëpp da nga ko sàcc, liggéeyoo ko, da nga toog muy dox. Fii kenn du fi jullit. Buñ dee jullit tam ay jullit privé lañ. Sénégal diine ji c'est privé, c'est une religion gérée par Israël. Je signe, je persiste. Courant bi yéenay cotisé, Israël di noq Palestine. Jël suñuy arme ngeen di cotiser, Israël di noq Palestine. Sénégalais di cotiser ñuy noq Palestine. Seen Muntaxa jël seen xaalis di ko jox ñeneen, ay Turquie ak ñooñu ñi nga xam ne amuñu seen jot. Buñ ñëwee Sénégal di ñuy investir, jël seen xaalis, mais du ñu may Sénégal. Ba tax na état napp na leen napp boo xam ne ñëpp a ngi ne teg. Kon xam nga ne léegi réew franc-maçon ngeen nekk, réew doome xaraam lañ nekk, réew juif lañ nekk. Foog ñu nangu ko tëddee. Kenn du ma teree wax li ma xalaat. Ay naan ma war a wax si Israël ak Palestine, c'est parce que man du ma naa féq faal nekk ma seen jullitisme privé bi ngeen nekk Sénégal. Je ne suis pas dans une religion privée. Samay diine maama ma gën a. Yéen état yaa ngi ni dox ci illusion, te yéen dëkk bi xamu leen ne état mu ngi dox ci illusion bu garaaw, di leen woon doole, fekk doole bi nekkatu fa. Dara nekkatul ci état fu mu toll nii, dara nekkatul ci état. Macky dirigé tul dara, ci régime libyen lañ nekk. Te gis nga jiixi jaaxa bi commencé am seen biir, ay ñoom Moussa Fall di xëcc fii, Marème Faye di xëcc fii, kay di xëcc fii. Xam nga lu mën a jur? La gabonisation. Dinañu gaboniser Sénégal, gendarmerie jël Sénégal. GP gis nga dinañu xoole fii ñun ba GP jël Sénégal, coow lu jeex, ku nekk dem. Pour wan leen ne Macky Sall parewul pour def transmission ak Ousmane Sonko. Waxoon naa leen ko, du def passation de service ak Ousmane Sonko te dëgguñu ndeyam mënut a nekk. Ba tax na ñoom ñu ngi dox ci illusion bëgg ko def dëgg. Am ñu ma woone ni ñu gunge xaw ma kan tey un mois, 2 mois bi ma ne nañu xeex, da ngeen ma ne non, yéen patriote ak yéen ñi daan jàppale gars yi xeex. Loo leen ma waxoon ne ñu cotiser pour campagne bi, man leen gars yi kuy dem campagne da nga fay yegg, cotiser leen ñu xeex ak ñi pour Sonko. Ngeen ne ma non, liste électorale yi gauche droite. Waxtaan naa ceeg ay responsable Pastef, ñu ne ma Sonko mu ngi ci liste bi, kenn mënu ko ci génne. May leen da ngeen ni dul. Am na kenn ki ba tey nii wóoyatum ko téléphone, ba tey je ne réponds plus, parce que da ngay wax ñu lay jox ay certitude naan non, kenn mënu ko ci génne, affaire bi du yegg justice, dañ koy lii. Xamu leen Sénégal ni muy doxee. Te xam nga lu ma metti? Illusion yi nax sa bopp bi. Xam nga lu ma neex? Pastef day nax boppam. Macky Sall bëgg a nax ndey réew mi, mais waa Pastef dañuy nax seen bopp. Waa léegi par force day bokk.
Bu kenn parrainé kenn, bu kenn jëli kenn, ñu xool ndax Sonko day bokk. Bu kenn xeexal kenn, ñu xool ndax Sonko day bokk. Bu dara tuuru, ñu xool ndax Sonko day bokk. Teg leen ko dans la paix rek, ñu xool ndax Sonko day bokk. Xaar leen carte, xaar leen justice. Kenn dootuma xeexloo xeexu kaña. Xeex tey, suba nga regroupé waat fond xeexaat, gannaaw suba regroupé waat fond xeex. J'ai pas ce temps de ku nekk na jël sa responsabilité xeex. Ça va bien, madame. Na ku nekk jël sa responsabilité xeex. Bii pas moom foofu laay xeexee. Il faut que ba ça va bien, les dames? Bien, bien.
Hola.
Les affaires.
Hello. No, English only.
You speak English?
Only English.
Only English.
Only.
What do you say now?
I want a raspberry beret.
She wants a raspberry beret. You know, like.
No, c'est not Sally.
You gotta go this way.
Yeah, this way.
Okay. How long? How far?
Wait, wait, fuck, no. In this room, this way. Thank you for you. Ba yaa gis de, anglais yeeg ñëpp laay waxal, anglais lañ may làkk. Foog ñu xam fi ñu koy teg. Dootuma xeex ci désillusion. Foog ñu def ko Israël ak Palestine, dinañ teg plan yëpp. Ouais.
Now she look. Look. Winston, Look yellow.
Look your for.
This is what she's looking for. The yellow. No, the yellow one. No, next to it.
Next.
Yes.
Ah, this yellow pants.
But red. But she wants.
Yeah, this.
She wants a brand new one, like a pink.
Yeah.
A pink, a raspberry, a red one. She wants
A red. No, red. No
red. Where can she? Where can we go to buy a red one?
You can buy red one. It's Wednesday. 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 Wednesday you.
We haven't looked. No, this is today. We just started. We just started.
I don't think this market. It's like it's Yes.
Just keep going all the way down. In this one.
Yes, it's right. This is market.
Thank you. All right.
Yes, c'est ça. All right, man. Ay samay produit rasta. Xeex bi mënatuñ dem xeex tey, suba ñu tëb xeex, gannaaw suba, suba ñu tëb xeex, gannaaw waat suba, suba ñu tëb, mënatul nekk. Israël, Palestine, organisé nañ lépp. Yéen nag da ngeen doon cotiser pour dem campagne yi. Yéen patriote, yéen Pastef, yéen a ne woon da ngeen di cotiser pour dem campagne, da ngeen di cotiser pour jàppale Guy Marius Sagna. Léegi loolu yëpp soxlaatuñ ko. Cotiser leen pour ñu xeex ak ñi Ousmane Sonko doon candidat, ndax force xeex moo ko mun jox candidat. Pour parrainer Ousmane Sonko, illusion bu état teg, commencé nañ jël carte d'identité jigéen ñi. Parrainage yëpp ñu ngi leen di mettre en mal, ndax kenn du joxagum Sonko fichier. Bu ñu xeexulee dañ ko yóbbu ba fin novembre pour jox ko fichier. Fekk ne dinañ jël carte d'identité yu bëri, doublon yi au minimum yaa ngeen soxla 3 millions, mais jàppale ne doublon yi dina mat au minimum 1 million doublon. Bu dee dañ leen d'accord Ousmane Sonko déposé, Conseil constitutionnel da koy daaneel pour doublon, parce que carte d'identité maire yi ñuy jël yëpp, jàpp leen ku ci parrainel Pastef daanu ngeen. Prison bi boo leen yaakaaree si ñun tëj, ñooñu tam du ñu voté. Kon Macky Sall va faire le maximum bu ñu waññee loxoom, te wañ loxoom yomb na. Sonko gën gii wax boobu di ngeen ko dégg, tant que déggu leen ko duma ci avancé. Fausse apparence mooy illusion yi Macky Sall nekk ci la waa Pastef nekk, Sonko nekku ci. Te Ngagne Demba Touré wax na leen ko démb, lan mooy illusion? C'est une fausse apparence matérielle ou morale qui, en nous faisant voir les choses autrement, quelque ce sont fausse apparence matérielle ou morale qui nous faisant voir les choses autrement, quelque ce sont, semble se jouer de nos sens et de nos esprits, spécialement fausse. Patriote yi foofu la Macky Sall yem. Spécialement fausse la patriote yi commencé. Apparence l'on attribuée au démon ou à la magie, une illusion diabolique. Macky Sall mu ngi toll ci maa seen bàyyi ko fi wax dama koy rendi, patriote yi nekk si waa ñun waa ji daf ñoo xoo, waa ji yëfu dëmm lay def, c'est faux. Waa ji dañ ko ragal moo commencé am, waa ji ñemewuñu ko moo commencé am, waa ji dafa dof moo commencé am. Gënu leen dof Macky Sall mi, gënuñoo dof, ay illusion la. Macky Sall dafa am benn illusion fu mentalam yem te yóbbu na leen fa ndax napp na leen. Macky Sall si illusion Macky Sall mu c'est une fausse apparence matérielle ou morale qui en faisant voir les choses autrement, quel que soit, semble se jouer de nos sens ou de nos esprits spécialement. Patriotes yi ñu ngi ci seen illusion, ñu ngi ci seen illusion spécialement fausse apparence que l'on attribuait au démon. Ndax Macky Sall day jàpp di rey di tëj, ngeen ne dëmm la, te mu teg ko ci ay loi, voté loo leen terroriste. Ousmane Sonko toog di ko kas, kenn topp ko si loi bi jàll, moo leen di rey.
Benn sëriñ ñemewul cotiser si rey bi, kenn ñemewu leen jàppale si rey bi. Israël moom lay def tey Palestine. Kenn, est-ce que kenn ñeme na jàppale? Est-ce que Sénégal état wax na? Est-ce que sëriñ ñeme na jàppale tey Palestine? Li Israël jiiñ Palestine la leen Sénégal jiiñ, yéen waa Pastef. Loolu la Sénégal jiiñoon PA yi ba Majhemout Diop, loolu la Sénégal jiiñ MFDC ba tey, te du dëgg. Tey dëgg day feeñ. Nous sommes à l'heure du Verseau. Est-ce que waa Palestine dañu teg xeex bi ne ci waa Israël dañ ñoo xon ba tax ñemee ñu song Israël? Déedéet, kenn xongu fi kenn, ndax kenn gënul kenn bàyyi, kenn gënul kenn ndey. Mystique, xam nga ku muy gëm? Ku nekk ci illusion mystique, ku ko gëm lay jàpp. Mënoo leen ne jëkko jullit la, jëkko catholique la, gëm mystique ba Macky Sall war leen téye, kenn sañul xeex, ku nekk na nañu xaar état. Da ngeen di duul. État mënut a régler lii. Avocats yi, ils ne vont rien régler. Dëgg moom ma sonal. Ngeen ne Macky Sall dafa diabolique, ñemew leen xeex. Bu ñu xeexee day rey Sonko. Yaa ngeen ba tey ci seen illusion yi. En philosophie, yéen ñiy jàng école, lan la leen wax ci illusion? Yéen les élèves de la terminale, ñi double terminale, ñi nekk université, li ñu leen wax en philosophie, c'est une perception erronée du monde extérieur ou de ses propos, croyances fausses. Le propre illusion, waaw, le propre illusion est d'être incorrigible, ce qui distingue de l'erreur. La réalité illusion, la réalité c'est une illusion. Yéen ñi jàng philosophie, l'illusion, c'est une perception erronée du monde extérieur ou de ses propos, croyances fausses. Le propre illusion est d'être incorrigible, ce qui distingue de l'erreur. Nit boo jàppee ne kenn mënu la corriger, yaa nekk toujours si yoon rek, ci njuumte ngay dëkk. Loolu lañ leen jàngal école ci philosophie. Ci illusion yooyu ngeen bëgg a toog, duñ ci dem de. Ay dañuy teg réew mi ci yoon te réew mi nekk ci yoon du dox. La réalité est une illusion parce que la vie humaine la réalité est une illusion. Yow sa dëgg da ngay foog ne mooy dëgg. Macky Sall foog na ne moo nekk ci dëgg, ñëpp ñu nekk ci islam bi foog na ne ñun ñoo nekk ci dëgg. Sonko mënut a nekk candidat, Sonko mënut a nekk président Sénégal. Ñu nekk ci islam bi, loolooy seen illusion, loolooy seen dëgg. Nit ñi anti islam, suñu illusion, non pas anti islam. Nit ñi anti islam comprendre nañu ne avec ou sans Ousmane Sonko, le don de soi bu Ousmane Sonko waxoon moo doog a yegg si. Ñun ñoo nekk ci ay illusion, mais pas Ousmane Sonko mi pare pour joxe bakkanam. La vie humaine n'est qu'une illusion perpétuelle. On ne fait que s'entre-tromper et s'entre-flatter. La vie humaine n'est qu'une illusion perpétuelle. On ne fait que s'entre-tromper et s'entre-flatter et s'entre-flatter. Ñii dañuy naxante, ñii di dóor pour jàll, mooy géwal yeeg ñeneen ñi ñuy clash yëpp si live yi. Sonko nekkul ci luñ nekk. Sonko combat bi xam na ne bakkanam wala bakkanu Macky Sall moo ci des. Ñun ñi nekk ci illusion yi, ñu ne dañuy fal Ousmane Sonko par force, ndax moom mooy incarné anti système bi. Te yàgg naa leen wax ne Ousmane Sonko seul ne peut rien faire. Am ñu ma weddi. Ousmane Sonko seul ne va rien gagner. Ousmane Sonko seul ne pourra rien faire, absolument rien. Bi ma ko daan wax, ñëpp non, xamoo ko non. Waaye léegi ku caabi génnee ginnaaw wala ku ñu dugal ci biir bàmmeel, loo mënal sa bopp? Wax leen ma lu Sonko mënal boppam. Moom maay ay wala na def live wax ak yéen. Non, état mënu ko tëj capet nay leer de. Xam luy état, xam doole état, xam état nu muy doxee, xam luy état de droit à la manière africaine. Kenn du wax lépp. Illusion yi état di doxee ba ñu jaay leen jaay yu metti yi mooy que ne xeex bi foog ma yóbbu ko Casamance. Juge bi lu mu décidé dafa am ñu muy jàppale, parce que juge bi mu ngi libéré, juge bi mu ngi libéré, am na lu ñu jéeñul juge bi. Bu ñu dëggul nday Macky, Sonko ne sera pas candidat, aucun membre de Pastef ne sera candidat, aucun membre anti-système ne sera candidat. Ñoom la seen biir ñoo koy séddoowaat. Ku falu baax na, di nga jéem a def lu occidentaux yi soxla.
Ba xam ci ay membres Pastef yoo xam commencé nañ négocier ak occidentaux yi. Li ñu bëgg a waxloo Sonko ak li bëgg a ak li Sonko bëgg a def, bu ko Sonko waxee ñu bëri dar seen gémmiñ. Comme man nag du ma jiitu kenn ci mbaram, ñoom ñoo xam. Bul wax ci Casamance, Casamance ci ay illusion rek lañ leen teg. Mooy lan? Fen buy nuancé. Rebelle yi ñooy jaay yamba, dañuy duul. Casamance rebelle mosu fa jaay yamba, état mooy jaay yamba. Preuve yi tangible, état mooy jaay yamba, preuve yi tangible. Man bu ma daan dem ci jikaay yi, gars yi dañ ma naan grand nga àndaale ñu. Su ma rombee ni ci toolu militaire yi laa ñëw baab leen, chargé sama sac ba mu fees, yóbbu dem déposer. Ay ñoom major Kandji da ngay wax, ma gis ñu bëri commencé wax, ñu monté seen benn équipe boo xam ne équipe bi Maïmouna Ndour Faye mu ngi ci, Aminata Diaw, Fada, Cheikh Bakhoum, major Kandji, Mbaye Samb, Abi Pay, kii kala, Adama Faye, waaw Adama Faye ak Wara Diaw, def seen réunion fan mairie Grand Yoff sous la présidence de Barthélémy Dias, dem génnee ñu ma xam pour xool sama état d'esprit, sama état nu may attaqué. Major Kandji, yow ay dem na Touba, ku sañ def lii sañ na def lu raw loolu. Xam ngeen sama état d'esprit, ku nekk xam nga. Yow Major Kandji xam nga Casamance bi ñu waree dem Zik, yow demoo, da nga porté wu malade, gars yi jox la auto gendarmerie bi nga yóbbu xale yi école. Moo tax saay booy toog di wax ça m'étonne. Moustapha Cissé Lo ndeysaan toog na fi ne waa nguur gee drogué, yéen ñëpp bañ. Te pourtant Moustapha Cissé Lo en 2011, ñun li ñu defal Macky Sall tey bu ñu ko defaloon Ousmane Sonko bi, Sonko falu na bu yàgg. Mais c'est dommage, Sonko n'avait pas compris. Yéen ñëpp ñu naan MFDC de, mais lu ñu defal Macky Sall MFDC Casamance en 2011 2012, bu ñu ko defaloon Sonko falu na. Moustapha Cissé Lo waxaatal ñan ñooy bay yamba ji, waxal waay yéen boobu comprendre leen woon. Dugg si di romb si toolu yamba yi, da ngay gis tool ak tool, cat ba cat, hectare ak hectare, armée ngay fekk ñuy garder secteur bi. Moustapha Cissé Lo ngaan téye gémmiñ gi ne lan moo xew nii? Ñu ne ko déedéet, boo nekk ci ISM doo xool yi, yow jàppal ne rek rebelle yeey bay yamba ji. Bi ma leen di yóbbu ci camp, man maa ñaan militaire yi sac, jël benn sac ubbi ko def ci plus de 4 kilos, chargé ko yamba ba mu fees pour yóbbul ko rebelle yi comme cadeau. Taal leen seen internet xool saa bu militaire yi attaqué position rebelle, dañ fay fekk ay këyit yu ñu la xas ba yamba bi nëpp. Moom mooy maron su boobu, maron su bi dañ koy sàcc andi leen ko Dakar, ngeen di tux di rey seen bopp. Boobu kenn du ko tux Ziguinchor, xalaatuñ ko. Ku lay ñaan yamba booy ñëw ñu ne moom mooy bay yamba gi. Heureusement Moustapha Cissé Lo leeraloon na ko, nee na membre gouvernement bi ñooy assemblée nationale la ko waxee, nay leer ñiy bay yamba ji xam nañ ko ni ñu wax. Maa ngi waxaat de, jaaykatu yamba Sénégal yi yaa ngeen koy jiiñ waa Casamance rek ak doomu Casamance. Te man leer na ma sama digganteeg sama borom ne état Sénégal mooy jaay yamba ji, parce que c'est l'armée qui surveille. Armée loolu la gën a surveiller Casamance que ay zircon yeeg yooyu. Macky Sall sax moo ci intéressé wu, mais état yi fi jaar yëpp li ñuy liggéey ci yamba ji Casamance kenn liggéeyu ko, te nguur si boppam moo koy liggéey, c'est l'état profond. Commissaire Cheikhna Keita waxal yow it, yéen les généraux, commissaire bu dem Ziguinchor code 250, xam nga fu may waxee. Yamba ji kan moo koy bay? Mais ci illusion lañ leen teg Sénégalais yëpp. Ñi ngi xeex Casamance, ñi ngi bay yamba gi, ñi ngi dagg bant bi. Ana rebelle camion bay dagg bant? Gars yi moo suñu dagg bant bi Gambie lañ koy jaayee, ay chinois koy jël si. Armée moo leen di sécuriser ba dugal leen biir Gambia. Kenn du wax lépp, mais bu wax jotee foog ñu wax, foog ñu wax, ndax réew maa tollu foofu. Li ngeen di jaay Casamance yëpp c'est archi faux. Def na ba ñuy xeex ak militaires yi, ñiy def braquage yi, def na ba bokkuñu MFDC, duñu sax ay rebelle, duñu sax ay joola. La plupart ñoom li ñuy jël comme ay surga, jox leen ay armes ñuy bay. Jiba ko bu doon dund dinaa ko mettre devant les faits accomplis. Mais nguur gi ñu si actuellement ni ñuy bay affaire bi duñu ay homme politique. Moo tax boole leen rek, tu mets là en danger la vie de beaucoup de personnes, parce que ñoom tam bokkuñu ci combat bi, kenn voté lu leen, mais lu ñu wax ñu jiñ ko Casamance. Li ñu def Ousmane Sonko ni nag, tëj ko kaso di ko pare rey, xewoon na fi. Kourma Sagna 100 mètres lañ ko fekk, yónnee ay nit infiltré ko pour rey ko, pour mu nopp ci affaire boobu. Kourma Sagna blessé nañ ko biir 100 mètres biir prison. Waaw, Kourma Sagna mi moo tax ba leen Macky Sall a trahi la Casamance. Moo tax saa su may wax appuyé si Casamance doo leen xam.
Macky Sall ñoo ko wan ne état mooy def lu bëri. Même Ousmane Sonko moo tax des fois man leen il est méconnaissable de l'état, lu bëri mun ko comprendre, ndax tey boo ko faloon danaan nañu xeex yamba bi rey ko, ñu ne ko déet kaay réglé ñi ñii ñooy béy yamba ji, on se calme, doo wax loolu, yamba jay doxal lii, yamba jay doxal lii, comme blanchiment d'argent yi rek. Wally Seck day ñëw tëgg France, bu ñibbee ay ñaata milliards la ñuy déclarer CBAO, ay 16 milliards 20, est-ce que da koy am fii? Loolooy dóor bi. Mais ñooñu bokkuñu, ndax ñooñu faluñu leen, kon waruñu di attardé wu ci ñoom. Ñun dañu war a attardé wu ci question illusion yi état bi teg, naka la ñuy déggee seen ndey xeex jëlee fi Macky Sall, naka la ñuy déggee ndeyam wañ loxoom, ndax Macky Sall yoonam nekkatu si moment yi dafa am ñuy régler deal bi si suuf. Kon xoola, billahi bu ñu xeexee même pas 2 jours, xoola gouvernement mooy reculer ne leen non, bàyyi leen ñu def nii, wax nii, wax nii. Après xëy na bu ñu demee déedéet, élection rek lañ ko mën a wekkee, te buñ ko wekkee élection bal lañ koy dóor. Mais c'est dommage nag, Serigne Sall ñi ñaxtu su suuf ne Sonko gën gii, ndax gii chrétien la, dëgg moom ma sonal. Mais génnee Ousmane Sonko nii tam, ah, c'est des risques et des périls de. Moussa Fall de moom pare na pour gaboniser dëkk bi, génne Ousmane Sonko ci kaso bi ndax waxu Serigne si rey ko, ñi dem coup d'état, Guy Marius Sagna noq fële, Sonko noq fële, looloo ko arrangé. Def na ba moom bi mu koy wax saaga ndey la ci teg pour ñoom ñaar, maa ko rafetal ne noq fee. Réunion yi, ça ne se passe plus au palais. Démb mairie Grand Yoff la gars yi réunion yi réglé leen lépp la ñuy yëg. Yéen a ne woon da ngeen di cotiser xaalis pour dem campagne, xaalisu campagne parrainage yee koy def. Léegi yéen dañ leen di ñaan parrainage, lu waay mën yóbbu dem parrainer ji Ousmane Sonko. Te pour ngeen parrainer ji Ousmane Sonko, foog ngeen financer ñu xeex, ngeen jot fiche de parrainage yi ba pare, ku nekk jël sa 1000 francs yóbbu joxe ko adiya pour campagne bi, bind sa tur ak sa numéro carte d'identité, wala yóbbu 2000 wala yóbbu 5000, ñi mën yóbbu 10 000 10 000, ñu mën yóbbu 100 000 100 000 pour parrainer, pour financer. Te xam ne bu ñu amul 6 milliards, Ousmane Sonko bu naree nekk candidat, bu ñu amul 6 milliards mënuñu gagner élection bi. 3 milliards sax campagne naa AFP Moustapha Niass maa tëj élection 2000. Li Ousmane Sonko xewal nii cotiser pour mu falu, defaloon nañ ko Moustapha Niass, dara du fi bees en 2000 te gañewul. Li ñuy defal Amadou Ba nii cotiser di ko joxal xaalis Moustapha Niass fépp, partisans yi ñoo ko daan cotiser, lii xewoon na fi te gañewul. Sonko nag peuple baa da koy fal, yéen neen da ngeen koy fal. Ci prison bi du ma wax kenn nu mu demee, mais commencé na ñam nga xiif daa métti, kenn antanul xiif, mu ngi jëlaat de. Te déjà amoon na ay séquelles, mu ngi woon ci traitement boo xam waru ko dagg. Traitement boobu kese bu ko daggoon di lekk du wér. Te tey Sonko toll na foo xam ne bu ñu ko libéré woon, xam nga tey lu muy wax, ni mu defoon ci élection législative lay def, ndax day génn dem faju ji. Am na leneen lu mu tal lu dul ay campagne, te ñoo ko fa yóbbu. Dëgg moo ma sonal de. Bu ñu ko libéré woon tam, bu naree jiite réew mi, non du 5 ans yi la koy jiite, xëy na beneen 5 ans, mais 5 ans yi tam bu ko jiitee, il ne sera pas performant, ndax physiquement grève de la faim ba la jàpp na ko, mentalement grève de la faim bi jàpp na ko, ndax am na boo yoo xam ne dee nañu, day wax seen tour sans tey ko. Kon moo lay wan mentalement grève de la faim bi atteindre na ko, wala boog boo yi dee comme man ni ma boo yi def noonu la ko def. Xeex libéré xelu Sonko, xeex libéré esprit Sonko, xeex libéré Sénégal, xeex libéré justice. Combat bi nag da ngeen si jàpp rek ñu def ko, ñàkk si jàpp rek ñi si mën jàpp jàpp si, te ku si mënti jàpp tam même nga bokk ci état, ñun dañuy jël xeex fu mu yem neex. Après bu dëgg wax dëgg jotee dañuy wax dëgg de. Munoo ki bokk si état dem ba xam ne état nekkul ci dëgg, mu ñëw financé la pour nga xeex. Ki nekk Pastef toog croiser les bras ne la xeexal xeex bi, soo paree moom mu ñëw seddu, du ci dal de. Fii kenn du fi seddu, le don du soi lañ yem. Li Pastef Belgique def, esprit bi ma def Pastef Belgique laa bëgg a fépp. Yow mii di jiite Pastef Belgique, yow leer na la ne tey élection législative bu jotoon, diaspora bi di tànn, yow lañ naan yow tànnal kenn, mais nekkul yow la ñuy tànn. Ousmane Sonko fa la toll. Soo leen ma weddee ba mu génn jël bi danaan ne diw loolooy don du soi. Alioune Sall mu ngi jiite fii non beneen yoon, seetaan leen, moom moo naan nañu wut bés bu ñu ne Pastef dafa war tànn, moom mooy joxe kenn kii dem représenter Pastef au niveau Sénégal, au niveau de l'Assemblée, mais ça ne sera pas toi le secrétaire général. Léegi secrétaire général yi sa poste boobu dañ koy def poste sacrifice ultime, maanaam ku fa nekk dootoo occuper benn poste politique Sénégal, ce qui fait que ku ko nekk 2 ans rek nga fay def, kenn dootu ko sawar toog. Pastef fa la toll. Liggéey joxe pour gars yi liggéey, yow nga surveiller liggéey bi, mais munoo bëggoo dem xëccoo Dakar, ñëw na yaay superviser Dakar. Déedéet, la politique ne se passe plus comme ça. Anti système bi loolu la ñu woote, li Ousmane Sonko woote, le don du soi, comme li waa Pastef Belgique woote. Le secrétaire général, boo xasee nekk secrétaire général, 2 ans yi nga koy nekk, dootoo occupé benn poste. Élection législative sax bu amoon, yow sa tour du jàll, wala yow secrétaire général Pastef Belgique wala Pastef France, sa tour bi jàll, comme adjoint ngay jàll.
Mais doo nekk titulaire. Loolu la ñuy woote Pastef, le don du soi. Kiy diriger ak liggéeykat yi duñu bokk, ndax ñiy xalaatal Ousmane Sonko ñu ngi ci suuf, kenn du ci politicien. Bëgg xeex, bañ xeex, jàpp leen ci combat bi ñu gañe ko. Yaa ngeen doon dem ci campagne bi, campagne bi bloqué na, nañ leen ko débloqué, te combat moo koy bloqué. PayPal kese laa am ci 06 05 59 96 00. Bu dee France la, 00 33 6 lay commencé, 05 59 96 00. Combat bi mënaguñ départ ni élaboré nañu plan yëpp, mais li ma booy wax c'est clair, foog fonds yi mat carrément pour ñu départ combat bi. Basuma basuma mbare, ñii la ñuy xeexal fu mu toll nii. Ñii xeex ak ñoom détermination, ndax Ousmane Sonko gëmu leen. Ñii ñoo yore monde bi ba kenn sañul wax ci Palestine, Israël. Man maa ciy wax, ndax ñun ñoo moom réew ma, ay nit ku ñuul ñoo ko moom. Naa féq Sénégal yi bokkuma seen diine. Basuma basuma mbare su ko non ko abidje, bokkuma seen naa fekk.